Nationale doon dem di ko voté nañ ko, mu daal di nekk criminalisé, mais dañoo def le durcissement des peines, donte ni le xëj bi ñu diggoon mooy que la criminalisation de l'homosexualité. Mais ci biir jour, ci jour boobu noonu, Cheikh Bara Ndiaye, l'honorable député du PASTEF, dafa yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni si rebaptiser le président de la République bébé de l'année. En plus tamit mu dem ba wax ni le président fii la dëkk, ay njabootam fii la dëkk, ay waajuram fii la dëkk, toute sa famille ñu ngi fii ci Sénégal. Bu fekkee ne si dafa wor le président du parti, son premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ni ñu fexe ba jëlee fi Macky Sall, noonu ko jël ba dem menacer le président, sa famille, ba di ko menacer déloger au palais. Surtout nag ñu bëri actuellement ñu ngi réclamer l'arrestation de Cheikh Bara, mais day mel ni son immunité parlementaire moo tax muy wax lu ko neex. Alors Ngom, mbir moomu ndax nga ko jàngat, est-ce que war nañ toll ci réew moo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla l'immunité parlementaire day nekk benn biais boo nga xamante day tax nit ki di wax lu ko neex? Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, le président institution la tamit, même bu fekkee da ngeen a jàpp ni moom complice la ci déboire yoo nga xamante ni si mu ngi am ci réew mi.
Waaw, mais xam nga gros mots yooyu noonu, maanaam du guléet ak Pastef. C'est comme ça. Gis nga Bara Ndiaye, loolu maanaam nature am la. Ba muy opposé Ousmane Sonko, wax yu rëy yi la ko doon waxal. Booy rappelé wu, xam nga moom opposition la woon ci Ousmane Sonko. Ba moom condamné woon na Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr. Moom Bara Ndiaye, à la fin nag ci la transhumé, dem solal mbubbu avocat Ousmane Sonko, taxaw di wax. Mais man, question li nga xamante ne immunité parlementaire, man li ma jàpp mooy flagrant délit bokk ci. Parce que booy fàttaliku Bara Dolly, chaque jour dama koy jël comme exemple, bi mu fi waxee Macky Sall, wax jooju rëy jëmu ko fi waxoon. Sàcc suuf mooy que saa sax li Bara Ndiaye di wax. Xam nga bi ñu koy jël di ko yóbbu, question immunité parlementaire tënku ko quoi. Parce que c'est un flagrant délit. Lu ne fàng dàng kenn du ko jeex. Mais mooy li ma lay wax ne la Bara Ndiaye, man awma leen lu ma koy wax. Parce que man xam nga lu ma mënta comprendre, ñun ñi ñëpp dañu mës di xeex. Ne réew mi ku ma am ndey ku ma amul ndey daf fi war a jeex. Mooy justice waru fi nekkal baadoolay ak nekkal fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo am kàttan. Mënuma comprendre, premier ministre moo ibbi baal bi, taxaw wax ne président yow matoo autorité. Maanaam bi nga doon. Toog na wax ne man su ma nekkoon président, détail yooyu yëpp mu koy wax. Def ko fële centre Abdou Diouf ak nawlay président. Président di jël ay décision, moom muy dal si kawam. Bara Ndiaye fan la nekk? Ousmane Sonko moo dem ba si seex sëñ ba sëñ Muntaxa. Di seedeel sëñ Muntaxa xaritoo ak Bara Ndiaye. Bara Ndiaye fu muy toog dafay wax ne moom Ousmane Sonko moom lay déglu, Ousmane Sonko lay topp. Kon li Bara Ndiaye di wax, da ngay gëm ne rek moom dañ ko yónni mu koy wax. Noonu la amee tamit si kër Jomaay ñoo xamante ni dañuy wax. Moo tax ma ne la ñoom ñaar dañu nekk si entre combine bëre. Man nag Jomaay du ma ko tubayul, du ma ko jëlal benn tànk. Li xew moo ma ëpp kàttan gu mu ko mën a régler. Bu toogee nag di seetaan moo xam. Ñii fi toog nag ñëpp naan nañu respecté institution yi, 90% bi Pastef fii di salfaañi institution yi, ñoom ñoo àndoon ak ñoom. Xam nga réew mi dafa am lu garaaw lu si ne. Tey ñuy opposé wu Pastef, ñoom ñoo bokkoon seen Yewwi Askan Wi. Dooleel Ousmane Sonko fépp nag. Koo fi jël si ñoom opposition bii tey, bu bokkul ak ñun, ñoom ñoo mësti dooleel Ousmane Sonko. Muy Yewwi Askan Wi. Tey bay bayal Ousmane Sonko si yi mu doon def te dara nekku si dëgg, ñoom ñu xam ne du dëgg. Parce que tey ñoom ñooy taxaw di ko xase. Ñoom ñooy taxaw tey di ko xase te ñoom ñoo ko doon protéger. Loolu moo indi situation réew mi fi mu yegg see nii.
Moo tax itam.
Moo tax nag li nga xam ne dafa jëm si situation bi, dañ leen di fay seen bor rek petit à petit. Parce que amul luñ fi waxul wax ju ñaaw. Yow defe nga ne li ñu arrêté Omar Diagne bii nii, wax ka ne moom la wax jëmale ko si premier ministre. Mais ñoom loolu la ñuy def conférence di ko jëmale si Macky Sall. Nee nañ 94 personnes yii fi dee, Macky Sall moo leen rey. Lan moo tax Macky Sall rey leen? Parce que si moo doon gouverner. Léegi ñoom am nañu dee si seen gouverner. Même propos rek la Cheikh Omar Diagne wax. Parce que Cheikh Omar Diagne, premier ministre moo toog ne maa jox ndigal gendarme yi dugg fi nga xamante ne police yi fi nga dugg fi nga xamante ne mooy université. Waa dugg googu ñu fa dugg nag moo sabab tax lii xew-xew. Ndax bu ñu fa dugguloon, est-ce que lii dina xew? Lii rek la Omar Diagne wax te ñoom ñoo ko gën a xam. Lii dafa jar ñu koy yóbbu. Waaye ñoom Macky Sall ku ko condamné. Macky Sall fan nga mës a dégg mu wax ne man maa joxe ndigal pour ñu def nangam? Mësta am, mësta confirmer loolu. Ministère de l'Intérieur Antoine Diome moo daan génn def conférence de presse di wax jël ay responsabilités. Mais tey premier ministre, yéen a ngi rappelé wu si li nga xamante ne dafa xew, day delluwaat si lañ doon wax sa campagne ba bi mu nee Farba Ngom dinaa la tëj, Lat Diop dinaa la tëj, ñu ne loolu propos campagne la, mu nekk réalité. Léegi tey moom moo doon wax ne ministère de la Justice maa lay jox ndigal. Tey moom confirmé waat na ko, nee na man maa jox ministère de la Justice ndigal, ministère de l'Intérieur man maa ko jox ndigal pour mu def. Kon moom loxoom ndax génn na ci justice bi? Ndax ministère de la Justice moom ni mu intérieur ni mu ko yilife, noonu la yilife justice.
Kon lépp li nga xamante ne dafay xew si réew mi, mënoo si seppi loxoom. Moo tax ma ne la, gis nga Lamine, foofu laay waxee ne la man gëw ma ne réeroo am na si seen diggante, parce que Diomaye moo war a rendre compte peuple bi. Mënta seetaan nag lii nga xamante ne mu ngi yàq réew mi, mu bëgg si noppi ngir ay calcul politique am. Comme ñoom li ñu doon wax askan bi, dara nekku si dëgg. Dara nekku si dëgg, du ñu ay patriote, gëmuñu Sénégal, bëgguñu Sénégal, parce que Ousmane Sonko mu ngi, ñi ànd ak Diomaye ñu ngi wax ne Ousmane Sonko mooy yàq, ñi ànd ak Sonko ñu ngi naan Diomaye mooy yàq, te ñoom ñëpp ñu bokk si benn ndab. Léegi nan la ñu mën a expliquer noonu Sénégalais? Ousmane Sonko nee na politique bi président jël bokkul ak bi ñu waxoon askan bi, te moom la président di jox naakaan defal ma. Yow Diomaye, li mu lay digal xam nga ne baaxul pour réew mi, ba pare yow yaa ngi koy def, ba pare wëlbatikuwaat taxaw ne baaxul. Yow yaa am majorité assemblée, parce que ñoom ñoo koy wax, Pastef moo am majorité assemblée. Léegi naka la Diomaye mën a doxalee politique am sans apport Pastef? Te Diomaye li muy def baaxul. Léegi nit ñi di leen topp, di leen déglu, di leen may nopp naan Ousmane Sonko bu gouverné woon. Ñaari pouvoir moo fi am ba ñett. Benn baa ngi si loxoom muy Assemblée nationale. Lépp lu mu bëgg a def si réew mi mën na ko def. Question martyr yi ñu bëgg a sàkketoo di xas Diomaye, naan Diomaye moo ko war a leeral, ñoom pourquoi pas ñu dem abroger loi totalement? Ñoo am 130 députés. Loolu luñ siy xaar si président? Duñ ko defal seen bopp, mais defuñu ko. Si ay combine bëri la ñu nekk. Ousmane Sonko boppam moo ko ñor. Ndax yaa ngi xool loi bi nga xamante ne moo ko intéressé, muy rabat d'arrêt bi mu déposé woon, si ngay dégg muy wax. Mais pour que ñoom dañuy wax ne day setal deram, lu gën a ñaaw dossier am ak Adji Sarr. Bu doon setal deram kay, dossier boobu lay visé, parce que looloo gën a ñaaw. Mais c'est comme ça. Mais li ko intéressé muy 2029, nu mu mën a fexe ba bokk, li ko tere loolu lay lijjanti. Mais booy yi nga xamante ne dee nañ fi, lijjantiw ñu leen. Te booy étudiant bii nga xamante ne mujj na faatu, dossier am gis nga teg nañ ko ci suuf, déggatoo ci dara. C'est comme ça. 94 personnes jëlee faatu woon itam da ciy dugg. Fii la ñuy nekk di yuuxu ba nguur gi jeex. Ndax bis bu ñu demee justice, ñoom ñii ku leen gën a dugg amul, ndax mënoo ci épargner Ousmane Sonko. Moom mi woote booy yi ne génn leen ngeen xeex, génn leen ngeen mortal combat, génn leen ngeen gat sa gat sa, bu leen kenn gëmloo ne bu ngeen deewee yéen da nuñ ko xamee ay kii ngeen, da ngeen xaru. Ay martyr ngeen. Ndax lii ngeen di def jihaad la, di encourager booy yi. Def na ko fii meeting bi mu defoon fii Pikine ak nu ñu koy waxee ci Pire, ba mu ne booy yéen am ngeen doole, ku leen jox ay armes lan la si jublu? Macky Sall dina la teree comme Samuel Doe et cetera. Yooyu yëpp ñoom ñoo ko doon def. Te gis nga ñoom ñoo génnaat di wax, ñoo doon taal cocktail, defar cocktail molotov. Xalaat TV. Xalaat TV ngi ne jox nañ ko agrément. Léegi nëbbatootuñu, te Xalaat TV moo doon wax booy ni ñuy defaree ay cocktail molotov. Ñoom ñu mën a jox agrément télévision boobu noonu. Fan la bokk?
Doy na waar.
Yii yëpp buñ ko toppee. Kon nañu teg Baara Ndiaye bii ngay wax. Man dama attaque yi si moom dafa kii, mais dama ne la li muy def ñoom ñoo si ànd ak moom. Président moo ma ëpp doole fuuf. Aw mul lenn lu ma koy protéger. Te damay wax askan bi yëpp nag, ñun man ràññalewu ma leen. Jomaay ak Sonko ñoom ñaar benn lañ. Inde bee leen tey.
Merci.
Pastef la.
Jërëjëf Ngom, merci beaucoup. Alors on termine rapidement balaa waxtu bi gën a sori.